Coow li nee na kur. Gis nañu Pascal moo ko ubbi, te Pascal moo cousin, mu ngi koy nuyu.
Dama xool kan.
Waaw, Pascal war nga ko xam.
Nit ku baax la, ndeysaan.
Jékki-jékki rek 3 fan yi si ginnaaw daa di yëngal game bi. Waaw, daa di jékki-jékki rek Wally dañ ko nominé woon, Wally mel ni ku ñàkk fi mu demoon. Pascal génn aalu daa dina boo gisee Wally ñàkk, ñi ko jege di sinapak dina ay nitam lañu, ay xaritam lañu, ñoo ko ñàkkloo, parce que ñooñu defuñu communication. Sénégalais yi yëguñu lu xew, parce que man en personne, man Kaliphone, yëgu moon ne Wally dafa dem concours pour wuti.
Ñu yéen a àndoon.
Xëy na beneen Sénégalais yëgut. Lan nga nu mën a wax coow li am Waaw, coow li am fan yi, lan nga nu mën a wax tey?
Yaa ngi seetaan.
Est-ce que Pascal dafa am dëgg wala Pascal dafa rek siis? Lu xew coow li ay ñoom Metso, ñoom ñaa Omaro, coow li lan la?
Sëñ Pascal. Sëñ Pascal nit ku baax la. Waaye daa wax dëgg, waaye dëgg gi daa am leen lu ko yàq. Doomu aadama mën ngay wax dëgg te manque de respect du am ci dëgg gi ngay wax. Man du ma far ku tooñ ci kenn, man faalewuma kenn ku dul Sëñ Tuubaa laa yegg. Ndax dégg nga ma, wax na dëgg waaye yàq na dëgg gi. Yàq dëgg gi mooy lan? Booy waxat sa ay nawle, baatub saaga waru faa jib ci ay nawle yoo xam ne ci sama xam-xam bu gàtt, bu ma jumul jote woo leen dara at lu ngeen mën di jote. Mën ngaa waxat nit ki dëgg gi, dëgg gi, dëgg bu wér bu wér, nga wax ko xam ne lii dëgg la, sénégalais yi xam ne lii dëgg la, waaye boo ci dugalee saaga rek dëgg googu dootu safe. Foofu laa koy joxee toor. Saaga bee mënoon a ñàkk. Beneen bi mooy li mu wax dafa am solo. Du ay seen ay tiktokeur, déedéet, waaye dafa toll moment boo xam ne dafa am lu ñu war a jouer ci moom, muy ñi muy liggéeyandoo loolu ñëpp. Tey événement bi nii amoon, sëñ Kaliphone, xaw ma nu mu tudd sax affaire bi nu mu tudd, Kaliphone, Apple Watch. Affaire bi
Waaw, mooy raw gàddu gi ñu
Loolu man barki démb laa ko xam, man mii di wax ak yow.
Barki démb nga koy yëg.
Laa ko yëg.
Waaw.
Manque de communication bi ci waroon a am moo waral mu demee noonu. Tey lu mel noonu bu amee, Wally di artiste bu mag ci réew mi, di artiste bu mag ci àdduna bi, Gambie, Italie, fépp ñëpp xari xam ko, ci États-Unis, Europe, Asie, fépp ñëpp xam ko. Muy dem di jogante benn jogante, bu doon dem sax di jogante ab kaasu café bi, xoola kaasu café bi, bu Wally doon dem doon ko jogante, daa war a siiw. Siiw gi nag mooy du Wally ci boppam moo war a defal boppam publicité, déedéet. Ñi nga xam ne da leen a jël ñuy ay membre de communication, ñii di liggéey at moom, ñoom ñoo war a def communication bi ci war. Événement am na, am na lu mu war a dem représenté ko, muy benn trophée bu mu war a jël, mais dañoo war a wax ne ko Wally, ah, ginnaaw lii sénégalais yi dañ ko war a jëg votel la, da ngay def benn point de presse, dajale média Sénégal bi yëpp ñu toog, nga def point de presse ne damaa war a dem ci aven Ojot, xaw ma nu mu tudd, te damaa bëgg samay fans ak ñi nga xam ne bëgg nañ ndamu Sénégal ngeen votel ma. Vote bi nii la war a demee, at nii la war a demee, at nii la war a demee. Bu Wally waxut sax, ki nga xam ne nee na mooy communicateur Wally di Omaro, moom loolu war na koo mën a def. Omaro moom nee na mooy porte parole. Porte parole nag, bu sa président amee benn événement, da nga war a woo média bi ci réew mi yëpp, di dem ci télé yi, di dem ci plateau yi, ne leen ah, Wally dafa war a dem jongante nangam at nangam, damaa bëgg ci boppam. Dem leen ci biir, waaye bu leen ma font, dem leen ci biir, baal ma tuuti, tout tànk yi xale day tël tëj, dem leen, suba dañoo war. Yaa ngi dégg? Allo? Waaw, Wally dafa war a def comme Omaro mi nga xam ne mooy porte parole neen di gouvernement, dafa war a def communication boo xam ne daa war a dem ci plateau yi, daa war a dem ci télé yi, daa war a dem ci rajo yi, daa war a dem ci lépp, ne leen ah, seen doomu réew dafa war a jongante ci benn jongante boo xam ne Afrique la ko tënkandool, ay artistes yu mag nag dañ faa war a daje. Te ndam loolu pour mu am ko, da ngeen ko war a votel. Vote bi nii lay demee, yor sa téléphone ne nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee. Bu ko defee kenn ku ci nekk jàngat li nga war a jàngatee vote boobu. Faramaare yi nekk États-Unis, faramaare yi nekk France, faramaare yi nekk Gambie. Waa Gambie kenn bëggu leen, gënu leen a bëgg Wally. Waa Gambie rek bu ñu voté loon Wally, Wally gagné. Ndax dégg nga ma? Donte loolu amut, kon waa Gambie duñ xam ne Wally am na lu muy jogante, waa Kaolack duñ xam ne Wally am na lu muy jogante, délégué Amar du xam ne Wally am na lu muy jogante. Ci kaw communication boobu Omaro di def, wala Wally ci kaw point de presse boobu muy def, les influenceurs ñi ñuy tuddee influenceur, muy ay ñaaxarañ loo, ñoom ku ci nekk, man ñaaxarañ loo bu influenceur yëpp meloon ne moom, Wally du dellu gannaaw mukk ci àdduna.
Benn moom bu Wally amee xew-xew, da ngay gis valise yi muy voyagé, da ciy def événement Wally bi taf ko ci ba tubaab bi di ko laaj kii kan la, mu leen di wax kii diw la at diw. Loolu jaay sa artiste la, loolu very good laa koy wooyee. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy lu mel noonu bu amee, communication bi Omaro di jàllale wala communication bi Wally di def di point de presse, tey délégué ci la mën a sukkandiku pour jaay événement bi Wally war a dem jogante. Booy yi nekk ci TikTok bi ci wax jooju la ñuy sukkandiku pour mën a jaay événement yi Wally dem jogante. Am déet? Te ndaw si gañe mbir mi, ndaw si gañe mbir mi, Wally ko ëpp ay abonné ci YouTube bi. Bu doon abonné YouTube mooy tax a gañe, Wally ko ëppul ay abonné fop. Moom ci 1 million abonné la toll, te Wally mu ngi ci 2 millions abonné bay dugg 3 millions abonné. Kon loolu sukkandiku wuñ ca. Lañ sukkandiku nag mooy ay vote. Waa léegi tey bu fekkee ne yow mais kii Kaliphone, événement bi da nga koo jël nga dugal ko statut te partagé woo ko statut, man awma sa numéro, man naa koo bañ a gis. Am na ñu amul numéro Wally, am na ñu amul nangam ak nangam ak nangam. Loolu communication bi laaj nga dajale média Sénégal bi communiquer ci mu am doole, ñëpp mën a voté. Kaliphone, ma wax la benn secret. Gis nga nit ñi bëgg nañ Wally bëgg goo xam ne tey ba muy tëgg France googu, am na ñu génne 30 euros, am na ñu génne 50 euros dem jënd ticket. Ki génne 30 euros wala jënd génne 50 euros dem jënd ticket, kooku 1000 francs bu mu jëndee connexion voté Wally tawu ko. Qu'on se dise la vérité. Mbir nag bu amee, ñi seq liggéeyu Wally bi ñoo war a waxtaan ci seen biir yu mel nii. Ndax bu fekkee ne mbir dafa am entreprise bu taxawee te booloo amut, entreprise ba day xaw a gundaandaat. Booloo gi mooy yow Kaliphone fi ngay dem di liggéeyee, kilifa yi am na benn moment boo xam ne dañuy daje ci bureau bu nekk, ñu jël fa benn membre, dajoon moom waxtaan, ñu def benn réunion. Tey bu fekkee ne loolu am na, lu mel noonu am na, ku mel ne Baye Sall mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi, ci li ma gis moom lañ dénk liggéey bi, daa war a jël benn membre boo xam ne moo yor wàllu sinap bi, muy ñaaxarañ loo mu jiite ñoom Metsop, jiite ñoom gir sugóot giri sugóot, jiite gars yi nga xam ne ñoo yor sinap. Mu dem ci booy influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi, mu jël fa benn membre boo xam ne mooy gérer wàllum TikTok beer yooyu. Yaa ngi dégg? Mu dem ñi nga xam ne comme genre chroniqueur di honorable député comme ñun, mu jël ci kenn koo xam ne mooy directeur les honorables des députés. Léegi nag daal di dajale ñooñu ñëpp nag, toog waxtaan ak ñoom. Waxtaan bi nag président bi du ci bokk de, mooy Wally du ci bokk, déedéet. Ñoom ci boppam ñooy waxtaan, ñu jël ci membre de Ramdan, jël ci membre de Faramaren, jël ci de comme ñi nga xam ne ñëpp ci liggéey Wally bi daal lañ sukkandiku. Toog at ñoom, waxtaan at ñoom, ne leen Wally dafa am lu mu xewle. Li mu xewle mooy lenn, dafa am benn jongante bu mu war a dem def. Jongante bi de kaasu café la, kaasu café. Léegi nag liñ ci bëgg mooy yéen ñi gérer communication lii di des influenceurs, daa am noo xam ne da ngeen ko ci war a doxee. Wally dina def benn point de presse, point de presse boobu mën ngeen cee sukkandiku pour jàllale affaire bi. Bu ko defee ñooñu ngeen la ngeen waxtaan, délégué wax xalaatam, kee wax xalaatam, kee wax xalaatam, te xalaat yooyu yëpp bu ci ñàkkal fayda benn xalaat ba kenn ku ci kenn ku nekk di gis sa bopp ci ñàkkal fayda gi ñàkkal fayda sa xalaat, déedéet. Dajaleel xalaat yi nga jël ko yóbbu ko ci président Wally, ne ko ah, dajale naa ñi nga xam ne ñooy influenceurs yi, muy tiktokers yi, muy sinapeurs yi, même ñi nekk Italie, ñi nekk France di say influenceurs, dugal nañ leen ci line bi, ñoom doon nañ déglu, wax nañ seen xalaat, lii lañ fa wax ak lii, nga jël sa bic nga noté, lii lañ fa wax ak lii ak lii, looy sa xalaat? Président bi ne c'est bien, lii lu rafet la. Léegi yow la, yow nga ne ko nag yow la ñu xaar sa point de presse, boo waxee ne lii la ñuy jëfee événement at nangam, wala Omaro mooy génn wax nangam nangam, ñoom ñu mën a sukkandiku ci jaay affaire bi. Waaye loolu bu amut, sëñ bi, yaa may dégg, loolu bu amut, communication bi du dem. C'est très important ci artiste, communication c'est très important. Zéro nañ koy waxee noonu, c'est très important ci image artiste bi. Dégg nga Kaliphone, kenn loolu amut, dañ ko war a amal jamono jin toll ci 2025 bi. Damaa bëgg gars yi ñu xam ban Wally la ñu am ñun. Ñun li ñu am, bu ko beneen réew amoon, bu ko beneen réew amoon, barke leeru alxuraan du demee nii. Comprendre nga? Te Wally dafa toll foo xam ne sëñ Kaliphone, jamono ji ñu toll 2025 bi, Wally beneen Wally laa bëgg a gis man délégué, beneen Wally laa bëgg a gis. Ni ma ko bëggee gis mooy
Waaw.
nit bu fekkee ne dalaa wutal passeport diplomate, waxuma nag passeport diplomate yi gaa yi yor, passeport diplomate bi may wax mooy tey Wally mii fu mu jëm yóbbaale délégué, fu muy dem ci àdduna bi yóbbaale délégué, te bu amee xew-xew délégué du ci xar ay tànki tubéy nam ci war a xaree, kooku bëggeel ga des na, intérêt laa ko toppee. Man bu ma Wally doon defal tey jii li muy defal ñenn ñi, si par exemple man soxlawuma, waaye dama lay wax, bu amee lu mel nii Dinaa wër ci plateau télé yi, dinaa woote ay point de presse, dinaa dugg ci TikTok yi, dinaa ko wax, dinaa def nangam ak nangam, di jënd ay crédit sax di ko envoyé nit ñi, di leen forcer ñuy voté Wally, ñuy votel Wally, parce que defal na ma loo xam ne defalu ko kenn. Te man bu ma teeloon a yëg mbir mi, dinaa woo média yi ba ñu ñëw ma wax ci, waaye yëguma ko, barki démb laa ko yëg.
Moom laa bëgg a wax, naka ngay jege Wally, ñi nekk Faramaren ñoom, comment dirais-je, Baye Sall bi ñu fi tudd léegi.
Waaw.
Man mi Baye Sall xam na ma. Baye Sall yëgalu ma ne Kali am na lu waa ji di Wally waaj a xewal. Affaire bi vote la YouTube, boo defee sa live peut-être nga wax si, xëy na xel day fatu, xëy na fàtte na ko.
Waaw, loolu.
Mais lan moo tax defuñu yooyu? Est-ce que Waaw.
Waaw, loolu. Loolu mooy li ma lay wax ci communication bi. Te yow, communication bi bu amoon ci média bi wala Wally def point de presse, di nga jël ca la Wally wax daal koy jàllale ci sa live. Waaye bu fekkee ne da nga ni tekk, xam nga mën ngaa bañ a suivre Sina bu Wally, mën ngaa bañ a suivre Instagram Wally, mën ngaa bañ a suivre la estati Wally, doo xam. Baye Sall it mën na laa envoyé, fekk yow am nga ay message yu bëri, doo gis message ba mu la yónnee. Loolu tamit day am. Waaye communication bi mu war a dem mooy li ma la wax nii rek, maanaam ñi seq Wally ci cadre liggéey bi, waxuma nag waa Ramadaan, ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal liggéey man nangam man nangam man nangam, ndax lii Wally jëli woon du waa Ramadaan, maanaam ñi nga xam daa am membre boo xam ne ñoom ñoo ko war a doxal. Tey jii dafa baax ñoom ñu booloo daal di woo influenceur Wally, woo tiktokeur Wally, ñoom ñëpp ñu def benn genre réunion, waxtaan ci seen biir ba pare nag juboo, ndax ndey mbilli gi ci boppam daa juboon ñëpp, xatalu kenn. Ba pare juboo, ñuy waxtaan di diisoo, ubbi groupe boo xam ne lu mën di xew ci ay événement Wally, ñi dañuy focus ci groupe boobu pour mën koo jàllale. Gis nga, jàppale Wally du chaque soirée nga dem vidéo ko ci la muy def ca waya, wala vidéo anniversaire nga ñëw ñaan ko ko, wala dem naan Wally de nangam ak nangam, wala dem. Loolu du jàppale Wally. Wally bi mu génnee album international la communication war a changer. War na wut koo xam ne tey anglophone la, war na wut koo xam ne italien woon la, war na wut koo xam ne espagnol lay wax, war na wut koo xam ne làkk koo xam ne rek war na dégg làkk yooyu yëpp. Kenn nit rek mën na ko, ndax loolu am na. Am na kenn nit koo xam ne dégg na anglais, dégg na espagnol, dégg na italien, dégg na allemand, dégg na lépp. Kooku tey nga teg ko sa wet, day baax ci fooy dem ci àdduna bi di ànd ak moom. Beneen bi tamit, wut jëmmi benn nit koo xam ne sa sécurité lay doon. Am na benn sécurité bu may xool, il s'appelle Thiam. Kooku bu ko Wally doon teg ci wetam di ànd ak moom fenn fi, ñëppay gën a respecté Wally, donte respecté nañ ko, waaye dañ koy gën a respecté, ndax dinañ xam ne kii kat xam na cër ji ko Yàlla jox. Thiam moomu maanu na, du duggul yoonam nekkul, présentable na fépp, tey am na respect, tey respecté na liggéeyam. Bu paree ca liggéeyam nag, pare na ca liggéeyam, waaye moom fii ma ngi liggéey, day wane ne ma ngi liggéey. Donc kon ñooñu nga xam ne ñoo seq liggéey bi, nañu booloowaat. Suñu booloowee
Comme waaw, comme ni nga ko waxee léegi, dama koy.
Gis nga li ma la yónnee, li ma la yónnee.
Waaw, dinaa ko lire léegi, parce que comme ni nga waxee léegi, Metshop gis nañ ko, mu ngi sinap Wally tous les jours. Omaro tamit mu ngi déggeen maay ak yeneen ak yeneen. Mais gis Compte TikTok Metshop, gisuma si Metshop def communication ne Wally am na lu muy waajal, Sénégalais yi pare leen.
Waaw, yooyu. Waaw.
Compte TikTok Omaro, gisuma si communication ne Sénégalais yi am na lu waaji di waajal.
xam nga
Compte TikTok Ñaa xarañ loo, gisuma tamit communication ne Wally am na lu muy waajal.
Nekku ci. Ah, loolu du yoon.
Kaliphone nu mu koy yëgee wala yow noo koy yëgee?
Waaw, loolu du yoon. Maa loolu moom mënu ma ko yëg.
Lu leen dal si yaakaar naa ni dootu leen dalati ëllëg.
Benn mooy
Je sais.
Waaw, dootul am, ndax Wally ci boppam dina ci xam ay responsabilités yi nga xam ne war na ko ci jël. Gis nga jaay image Wally, depuis album international bi génn lañ ko waroon a commencé ci communication. Wally ànd na fe benn américain, tourné fi benn son. Américain ba nu mu tuddati? Californie. Américain bi Wally àndal génne son bi, nu mu tudd?
Ah, dese na ma man foo ko fàtte na.
Michael Jackson kii, déedéet, kii waay.
Du Michael.
Chris Brown.
Waaw, kon boobu kii mu wax.
Ànd naat Chris Brown génne benn son, mais son boobu nekkul actualité, déedéet. Te pourtant son boobu dafa waroon nekk actualité ba journaux yi di ko bind, ndax ka mu àndal dio boobu américain la boo xam ne bu siiw te dëkk ba mu nekk di borom doole foofu. Mais manque de communication moo waral loolu. Ndax yaa ngi dégg? Beneen bi mooy Wally jaay image am wala jaay li muy def, du konkorong xeero koy toj, du konkarang, du loolu moo koy jaay, déedéet. Tamit jaay image Wally wala jaay li Wally di def ci àdduna bi, ci international, du may sa biiga mar Mariasine moo koy jaay. Loolu fii la yem ci suñu réew mi nekk di Sénégal. Bo loolu àggu sax Gambie.
Yaa ngi dégg, loolu fii la war a yem fii. Boo xasee ànd ak Wally ba jël vol ba nekk international, ba nekk France wala Gambie wala fu mën di nekk, fexeel ba dëkk ba nga dem nga jaay image Wally ca làkk boobu ñooñu di làkk, ca làkk boobu ñooñu di làkk. Tey Wally war naa dem ba boutique bu mu dugg di fa jënd, boutique boobu far force dañoo war a nekk partenaire ak Wally. Waaye bu Wally duggee benn boutique di jënd, ñoom ñooy defal boutique ba publicité de. Waaw, parce que vidéo ba ñuy jël ci Wally, jënd ga muy jënd boutique boobu rek am na publicité déjà ci gratuite. Beneen bi mooy nit day am intimité. Jànguma nasaraan, il faut ngeen comprendre. Intimité mooy lan? Nit bañ nañ ko ba ni kër làquwaay la, tëdduwaay, sutura, intimité. Bu fekkee ne Wally dafa nekk biir këram, sañse war a dem soirée, balaa wàcc ci est xanaa xam ne nit ñi mënoon nañoo dund ba dee escalier kër Wally ak photo Sëñ Tuubaa ba nekk foofu sax, escalier yi nit ñi ci àdduna bi mënoon nañoo dund bay dee te duñu xam escalier Wally na mu mel. Biir photo yi Wally biir saalam, nit ñi mënoon nañoo nekk ba li ñuy nekk kumpa, loolu photo yi nekk kumpa ci ñoom, kumpa. Image Wally nag, il est temps ñu defaraat ko ñun waa Ramdaan, ñu defaraat ko ñun waa Faramareen, defaraat ko ci ñi bëgg avancement Wally. Mooy vidéo anniversaire yi mu daan def, boo gisee defatu ko. Li ci des nag mooy lan? Wally buy naan café ñu sinap ko, loolu il est temps. Man nag maa ci jël samay engagement personnel, man maa jël samay engagement personnel. Wally dootu dem di jënd café ñu koy sinap. Wally grand place yu bëri yi muy toog da koy wàññi. Image yu bëri yi gars yi jël ci moom da koy wàññi.
Mbaa boobaa doo dóorante kurpañ ak Wally?
Non, foofu la nit xanaa moo nit. Kaliphone.
Faaw ma wax ak Wally kon.
Waaw, déglu ma rek. Non, waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Waaw, xaaral.
Xaaral ma ñamal la dara rek. Non, wax nga sànq ba léegi yaa ngi wax.
Waaw.
Da nga ne désormais Wally fu muy naan kenn du ko sinap. Wally fu muy doxee kenn du ko sinap. Mais loolu ma ne, est-ce que doo si xeex ak Wally? Parce que dafa mel ni Wally nag looloo ko
Non, du xeex, du xeex. Xam nga lu tax du xeex? Daa am cër bu ma am ci Wally, te cër boobu dama koy jël ci moom. Bu ma ñëwee ne ko: "Ah Wally," bind naa ko lettre boobu sax, yónnee naa la lettre bi. Tey jii Wally boo ko demee fekkee mu toog, nga ne ko: "Ah, su ma sañoon dey nangam, nit ñi ni ñuy waxee sa image nangam, te ginnaaw da ngaa dënmal benn événement muy le 12, da ngaa war a maanaam gars yi sinap yi lay defat, nangam yi lay def, nga pause ko ba événement boobu jàll." Nga xam ne événement boobu ñëwee, nit ñi dina am tàqamtiku sa jëmm ji, tàqamtiku. Xam nga tey bu Wally raaree, kumpa la ci ñi war a baar ci le 12 boobu mu xewle, ndax dinañ ne: "Ah, Wally nan la war a melaat na? Wally buy ñëw ban genre nit lay doon? Wally ban genre kii lay, ban spectacle lay indi?" Ndax namm nañ spectacle Wally, namm nañ rasay Wally, namm nañ bii Wally, namm nañ yeneen ak yeneen, parce que ku nekk ak kumpa bi la indi ci Wally. Dégg nga, tey bu fekkee ne raar na ci loolu, ñi nga xam ne ñoom ay liggéeykatam lañ, ñu conseillé ko ci loolu, jàppale ko ci, ndax xam nga Wally xol bu rafet bi mooy tax du gàntu nit. Waaye ba yow boo ko ci jàppalee, tey bu àndee délégué Amar ci otoom, benn doxaneem jóge fële rek ñëw di sinap Wally, ma ne ko: "Déedéet sëñ bi," ne ko amul sinap, ndax kilifa toog ci otoom, xamoo nu mu toogee, nga ñëw taal sa téléphone rek naan ko nangam ak nangam. Déedéet, du noonu. Ñi mu àndal ñoo ko war a dimbali ci loolu. Wally matul, mënul lépp. Tey bu ko fekkee ne ànd na ku naan Omaro ci otoom, benn délégué jóge fële ñëw fekk Wally kii rek, ma taal sama sinap, xamoo lu Wally yor ci biir otoom, xamoo nu Wally toogee, xamoo ba xam tëj na yéreem bi bu baax, xamoo nangam ak nangam, nga bàyyi kooku ñëw vidéo ko, sinap ko, te du neex Wally. Ah, yow mi mu àndal yaa def toor bi de. Boo wàccee oto bi ne ko: "Hey, fayal sa place bi ma xool da ngaa vidéo, supprimer ko." Wally bu ñu laa déedéet déedéet, bàyyi ko, ne ko: "Déedéet président, c'est pas le moment." Daa am fun la war vidéo yee, am fun la warta vidéo yee. Gis nga Sidi Diop daa mun taway rek, waaye moom image am latiwul nag. Nañ waxtaan rek, moom wax dëgg Yàlla doo ko romb fenn ba gis ko nangam. Ah, nañ waxtaan dëgg te Yàlla tax. Ah, daa mun taway rek moom, jóoba jibba mun taway. Beneen mooy les programmes de Wally, képp ku ci ku koy sinap baa nga koy vidéo, bu amee ko soirée bu muy tëgg Vogue wala Bar Monde fu mën di doon, buy ñëw am nga droit filmer ko, am nga droit filmer biir soirée beeg yooyu. Waaye bu xasee bu dem ba ñibbi këram, amatut loolu, amatul tamit topp ko ba këram. Loolu maanaam engagement la bu ay nitam war a jël. Benn ci man.
Benn ci keneen ak keneen. Amul ay nitam topp ko ba këram. Parce que bu soirée di jeex, 5 heures du matin day jeex jot. 5 heures du matin, nit ki nag war naa am benn intimité boo xam ne day yéeg gis ak njabootam, ñu ngi waajal jàngi, ñu ngi waajal nangam, mu toog ndékkee ak ñoom ba pare doog a dem tëddi. On se dise la vérité. Loolu ñun ñoo ko war a jàppale Wally, may ko ko. Beneen bi mooy chaque jour, chaque jour que je fais, yéen a ngi kër Wally di toogal moom, di waxtaan moom, loolu lu baax la. Waaye ñun ñoo war a am xel, bu ñu demee këram toog di waxtaan ak moom ba benn heure bi jot, ñu ne ko: "Ah président, ñoo ngi dem, buñ sañoon na nga toog at njaboot gi, bàyyi la nga intimité, ñun ñu ngi dem." Loolu xel la ci ñi muy àndal. Baal ma de, jow ci biir, ci biir acca. Sama njaboot gu doomi mag yi la, kenn ki man lañ ko tuddee, moo tax xam nga rek mu tellement nduru ci léegi. Yaa ngi dégg? Tey intimité boobu, ñoom ñi nga xam ne ñun ñooy fréquenté Wally ñoo ko war a mën a may. Wally xam nga ne du am, moom du mus a jóg, moom Wally du mus a jóg naan: "Hey, dem leen ngeen ñibbi, damay tëddi." Soxna ay dara du mus a jóg naan: "Hey, dem leen ngeen ñibbi, sama jëkkër day tëddi." Parce que jàpp nañ ne heure bu ñu waxee loolu rek ñu ngi toroxal doomu aadama, te ñoom bëgguñu loolu. Waaye ñun ñoo war a am xel moomu nag. Ah, buñ demee fréquenté Wally ba une heure jot, ñu ni ko: "Waa président, baal ñu de, waaye buñ sañoon ñu ngi dem ba subaat jàmm, ñu ñëwaat dem, bàyyi la nga féexloo njaboot geet yooyu." Loolu xel la ci ñun, waaye amuñu xel moomu. Li ñu am xel mooy di nekkat moom chaque jour. Barke Seexul Xaddim, ka nekk ca àll ba di bëgg Wally, di ko tiitaroo, ah, kii nekkat Wally chaque jour moo ko bëgg, gën a bëgg image at Wally. Ndax dégg nga fi may waxee, Kaliphone?
Waaw, léegi wax nga, danga may may.
Li may wax de, waaw, dama gis rek.
may ma wax si Sama xalaat.
Waaw, vas-y, waaw.
Sànq ba léegi dama la déglu, dama bëgg it bu may wax nga déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu bu
Li nga wax nii, li nga wax nii.
Waaw.
Li nga wax.
Daa sedd, dafa xel sëñ bi, waaw.
Ok, xaaral ma tëj micro am tuuti, mu nekk di waxtaan. Li mu wax nii, sénégalais yu bari loolu la ñu bëgg, mooy maanaam Wally warul late, te kuy wax dëgg xam ne Wally dafa late. Wally chaque jour ñu ngi gis image am, c'est normal, chaque jour war na am lu mu def, mais du fu mu nekk rek nit ñi xam ne Wally mu ngi Yoof wala mu ngi Pikine wala mu ngi Tëngéej wala mu ngi Dakar wala mu ngi Grand Yoff. Wally dafa war a vie beneen vie. Buy dem dëj, war na jaale ji, war na dem ngénte, war na dem nuyu ji benn Kaliphone, mais loolu jarul fësal. Xam nga lu ñu war a fësal mooy Wally mu ngi vogue ba muy dugg, def na entrée spectaculaire, nit ñi gis nañu Wally. Wally loolu day jaay image u artiste bi pour wane ne que askan wi yëpp ñu ngi koy topp. Ci biir Vogue ñu filmer lépp, wane ne que des milliers de personnes bàyyi nañu seen lépp ñëw def entrée 20 000, 10 000, ñëw nañu pour béggee Wally. Loolu c'est très important. Mais wenn Wally Ballago Seck toog biir këramam, mécanicien yi ñëw di ko desseerel pneu oto bi, yesaay yesaay lu wow koŋ lu xeeree ngi nii, loolu c'est à éviter. Benn Wally Ballago Seck dem di jënd oto di waxaale, jarul ñëw di filmer oto bi ne Wally jënd na oto 30 millions, 50 millions. Am na ñu yore oto milliard te génnewuñ ko. C'est pas les oto de Wally Seck wala les montres de Wally Seck qui nous intéressent. Ce qui nous intéresse, c'est la voix de Wally, baatu Wally ak li muy wéy, nu mu neexee nit ñi ne kii de yàlla na gudd fan, kii de Wally lu muy wéy ah neex na. Loolu moo intéresse nit ñi. Nit bu gisee ñu jékki-jékki naan Wally Seck sa dàll bi nga jënd 100 millions lay jar, loolu nit dina ko si mere, dina ne Wally mu ngi yàq, te pourtant yàqul, xaalisam la, bu ko neexee jënd oto dàll 100 millions, mais daf war a yem ci moom. Moom mu sol dàllam di bonde, mu xam ne macha Allah am na li mu bëggoon, mooy ba muy ndaw amuloon pour jënd dàll sax 20 000, tey jënd na dàll 100 millions. Loolu mbégteem la moom, mbégteem jabaram jàkkaarloog moom ne eh sama alaaji li mu sañse. Mais benn Kaliphone bu amul dàll plastique bu 1000 francs jékki-jékki gis Wally sol dàll 50 millions, xolu Kaliphone day métti. Mais non, te dëgg la, c'est pas pour se vanter. Wally warul vanter wu. Wally dafa war a ne wane ne que taalibe la. Wally dafa war a nekk ku simple la. Wally dafa war a wane ne que nit koo xam ne mu ngi noonu. Youssou Ndour, xam ngeen daal lu muy sol, du sol carax, ay Louis Vuitton lay sol. Pourtant kenn mësul ne xool leen daal Youssou Ndour yi, daf ko bañ. Baaba Maal daal yi muy sol du dàll Sandaga. Dama tëj sa micro, maa ngi ñëw tuuti rek di nga wax. Baaba Maal dàll yi muy sol du dàll Petersen, dàll yu cher lay sol, mais kenn mësul gis que sinap nañu dàll Baaba Maal di ko dugal. Ñooñu ba ñuy sol dàll Wally judduwul. Nit ki dafa am lu mu moom, am lu public bi moom.
Bi lan la moom mooy Wally Ballago Seck en scène, te micro bi, wane waane bi, wane tournée bi, wane dindi rasta bi. Loolu la nit ñi soxla ci Wally. Ak jouru soirée bi, Wally yëre bi mu sol, dàll yi mu sol, loolu la nit ñi soxla. Mais soxlawuñu Wally Ballago Seck di wàcc escalier ci biir këramam, di ñëw ci oto bi, di ubbi maal bi, ñuy filmer maal bi, di ubbi capot bi, di ne radiateur bi fii la nekk ak oto bi quatre portes la, deux portes la. Ça nous intéresse peu. Sincèrement parler, kenn bañut Wally. Amul sénégalais buy toog yoru xolu kañaan yéene ko Wally. Ah, man bo sénégalais yépp bëgg nañu Wally réussir, ñu am Wally comme benn Michael Jackson nu ko américains yi amee woon. Mais nag c'est à defaraat entourage bi, c'est à defaraat ñi koy filmer. Yéen nag yéen a ko mën a dimbali. Même démb ñu ngi koy wax, Wally ngi ñëw di wàcc aéroport, ñu ngi koy filmer waat. Mais Wally bu wàcc aéroport jarul filmer. Bassirou Diomaye Faye chaque jour mu wàcc aéroport, Ousmane Sonko chaque jour mu wàcc aéroport, parce que bu yàggee da ngay late. Wally mën na dugg aéroport, avion jëm Amérique, fekk kenn yëg ne Wally décollé na pour signer ji contrat Amérique, def business am biir Amérique 15 jours, fekk kenn du xam ne Wally mu ngi Amérique. Mais Wally buy voyage yi ñëw aéroport, yesaay yesaay, kaana bu mag beeg, yesaay yesaay, ñu ngi xam ne Wally ngi jël vol. Waa siyaasal nit ku bañ Wally xam na ne Wally jël na vol pour egg si Paris, dina xam ban heure la jël vol. 7 heures si suba war na ko fekk Paris. Wally egg si Paris rek, ku xañaan ki ñëw sànni dara Wally, même buñ koy tëj 2 ans, 3 ans, day yàqu. Youssou Ndour, da ngeen yaakaar ne Sénégal la toog, mu ngi voyager partout ci àdduna bi. Da ngeen mës a gis aéroport bu Sénégal ñu wane image Youssou Ndour ci internet? Tappe leen Google wala YouTube wala fu mu mënti doon, amul kuy mës a gis Youssou Ndour à l'aéroport. Doo ko gis. Mën na ñëw sax masqué wu, sol maskam, rang comme ñëpp, dugg toog. Mais Wally bu toogee business class la jël. Des milliardaires ñu ngi jël jet privé di voyage yi te wane wuñ ko. Wally business class la jël, jarul sénégalais xam ko, parce que am na koo xam ne amul lu mu jëlee clando, amul lu mu jëlee clando. Nit ki nag balaa ñu lay gën a bëgg mooy nga simple. Nit ki balaa nit ñi di la gën a bëgg mooy nga modeste. Te Wally si loolu la nekkoon. Wally dafa mës a simple, Wally dafa mës a modeste, Wally dafa mës a nekk nit koo xam ne day wane ne que Baay Faal la, taalibe la. Mais nag ñi ko jege nañ ko dimbali ngir Yàlla rasul yi. Bu duggee Louis Vuitton, ñëpp xam nañ ne daal Louis Vuitton 5000 euros muy 3 millions dafa seer. Am na koo xam ne tey reerul, bu déggee Wally Seck ne sol na daal 3 millions, kooku mën na ne waaw, Wally sol daal 3 millions, man maa ngi ni feebar, aw ma sax lu ma jëndee ordonnance. Kooku mën na commencer di mere Wally, fekk waru ko mere. Donc nag il faut ngeen defaraat image Wally pour Wally sénégalais yi gën ko dugalaat seen biir xol, parce que dugal nañ ko seen biir xol ba pare. Bu xewlee dara, bu leen aakimoo Wally, tas leen mbir mi, parce que Wally du seen Wally, Wally pour tous les sénégalais. Kaliphone am ngeen numéro Wally, war na dem Gambie, contacte leen Kali, ne Kali, Wally Seck de le 10 day dem Gambie. Man bu ma toogee sama live ba 5000 personnes toog, ma ne mbokki sénégalais, mbokku gambien, Wally day ñëw Gambie le 10. Waa loolu Wally du si gagné, Wally du si gagné. Wally bu naree ñëw Amérique, mën nañ contacter Kaliphone ne Kali, affiche bee ngi nii, Wally dafa war a dem Amérique mois de novembre. Mais bu ma live ba 10 000 personnes toog, ma jékki-jékki ne sénégalais yi Wally day dem Amérique, mais ñi nekk Amérique dinañ ko yëg, ñi nekk Australie dinañ ko yëg. Mais bu ngeen toogee di jël image yi di ko statut, mais ñëpp amuñ seen numéro. Bu ngeen ko dugalee Snap, man maa ngi nii abonné wu ma Snap Wally, abonné wu ma Snap ñaa xarañ loolu du ma ko gis. Tey TikTok bi dafa yaatu, YouTube bi dafa yaatu. Délégué, ubbil sa micro, xëy na am na loo si bëgg doole, bësal foofu rek mu ubbeeku.
Waaw, léegi sëñ Kaliphone, Wally na mu meloon na mel ba léegi, mooy ak taalibe ak modeste. Wally musul woo kenn ne ko kaay sinamal ma daal lii may jënd. Wally du jënd daal 50 millions, du jënd daal nangami millions, ndax heure bu ko bëggee def xelam day nekk am nañu taxaw buntu këram mu war leen a dimbali. Kon bu jëlee xaalis bi def ko ci lii, bàyyi ñooñu rek, suñu borom won ko boppam. Gars yi nag ñooy soo visé yenn yi, ndax dégg nga li may wax, bëgguma ñu jël lépp naan Wally, déedéet. Gars yi ñooy soo visé lenn li. Xam nga tey jii délégué bu génnee ne Wally jënd na oto 1 milliard, samay feni bopp la, waaye Wally jënd ko. Samay feni bopp la ak samay fen yoo xam ne bëgg naa yëkkati sama artiste, moo tax ma wax ko. Wally bu naree yëkkati ab dàll di ko jëndee 1 million rek wala 2 millions, Day xalaat ña nekk buntu këram taxaw fa subaa ngoon guddeeg bëccëg di ko xaar te amuñu lu ñu lekk. Mu jël daal boobu def ko ci loolu, dina nax ne kon ne suñu borom dina am lu mu ma def, ndax lii ma def du yoon. Moom nekkul foofu, daa modeste, ci modeste googu ci la dëkk. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy ñun bu ñu xamoon li ñu am muy artiste bi ñu am muy Wally, beneen réew bu ko amoon da koy protéger. Protéger bi mooy tey Wally war naa génn, benn fan sam gis ko, jox ko benn yére wala dara mu signé ko, kooku dem jël yére boobu jaay ko ne Wally ko signé, am ca xaalis. Star yi loolu la ñuy def di ne kenn ku ci nekk sa réew da ngay bëgg am sa Michael Jackson. Michael Jackson demoon na ba hôtel bu mu daan dal sax dañ koy baare, dañ koy baare. Te bu génnee bu jëlee benn, ñëpp dañuy bëgg mu signé leen. Signature Michael Jackson dañ ko doon jaay. Mais man Wally mooy sama Michael Jackson, moo ma gën a 100 000 Michael Jackson. Bu ma soñoon mu romb Michael Jackson, waaye ci kaw mu jàppale ñu ci communication bi nga xam ne moom lañ bëgg mu doxee ko. Kaliphone, li ma la envoyé dama bëgg nga lire ko, ñii di seetaan déglu xam bataaxal bi ma bind Wally.
D'accord, sama français yu xaw a dëng. Délégué Amar bind na lettre ki nga xam ne moom la gars yi ne mooy seen président di Wally Ballago Seck. Délégué Amar nee na: à son excellence le président Jàmmi Réew mi, la superstar Wally Seck, je vous écris cette lettre dans le but d'améliorer votre communication de façon globale. En effet, la performance dont vous faites montre l'engagement, le développement et votre talent hors pair m'incite à vouloir gérer stratégiquement votre communication très largement définie sur ces points précis. Son Excellence, pour que votre communication puisse réussir à 100%, il faudra préserver et protéger votre image. Monter une cellule de communication très dynamique et performante et assurer votre sécurité, Son Excellence, sur ces points. Protéger et préserver votre image, l'artiste doit bien revoir les endroits qu'il doit fréquenter, éviter de s'afficher dans certains lieux publics et facturer ses déplacements à but commercial. Monter une cellule de communication très dynamique et performante. Ce point nécessite sans doute connaître les organes de presse et les influenceurs de bonne réputation. Ok. Moi, honorable député délégué Amar, ayant fréquenté tous les médias et influenceurs, je compte mener une stratégie incontournable pour vos événements à venir une fois que vous me donnez l'autorisation. Assurer la sécurité de l'artiste. Monsieur le Président, nous savons tous que vous êtes l'artiste le plus protégé au Sénégal, mais n'ignorez pas que vous êtes l'artiste qui est en plus en danger. Votre sécurité doit être discrète, vigilant, éviter de se regrouper sur un même endroit. Le lieu de vos déplacements, Wally Seck n'est plus que Wally Seck d'avant. Vous êtes devenu une star planétaire. Même les Allemands ont parlé de vous sur leurs journaux, votre performance, Son Excellence, je vous demande solennellement de m'accepter, de m'accorder une audience dans le bref délai afin de vous, waaw, dans vous, waaw, mu ngi noonu daal. Léegi daal yaa ngi wut audience na la Wally Seck woo jàkkaarloog yow nga wax ko fuy métti ci biir Faramareen, comme ça ngeen fattal ko foofu. Waaw, délégué daal ngi ñaan audience. Waaw.
Ndax dégg lettre bi yow noo ko jàngatee, sëñ Kaliphone?
Waa, lettre bi lettre la boo xamante ni képp ku bëgg nitam war nga ko mën a bindal. Mu des nag Mu accordé la audience bi, nga toog ak moom, nga wax ko.
Wallahi.
Même ci ay dëj, même ci ay dëj dañuy gis Wally Seck buy ñëw dëj, dafay am ñu muy àndal, nit ñi di filmer Wally Seck ñëw naag. Loolu yëpp tey am na ñoo xamante ne mun nañ ko ne hee soxlawuñu filmer, Wally Seck dem na dëj.
Mooy li ma la doon wax sànq rek.
Exactement.
Xam nga Wally Yàlla da ko may benn affaire, Kaliphone.
Waaw.
Wally Yàlla da ko may influenceurs yi ci Sénégal ñëpp te nekk bitim réew, France ak Italie, ñëpp dañ ko bëgg. Benn ci yow, benn ci Adamo, benn ci yeneen influenceurs yi nekk ci TikTok bi. Yàlla daa dogal ñoom ñëpp ko bëgg. Tey Wally bu xewlee dara, influenceurs yooyu rek mën nañ ko jaay. Te yow boo defee live, ñaata personne ñoo lay seetaan? Bëri na. Adamo bu defee live day àgg ba 30 000 personnes, ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ba ci kii waa ji xaw ma nan buri. Yaa ngi dégg? Ba ci ay tiktokeur yoo xam ne dañuy dugal Wally te Wally joxu leen connexion, dañ ko bëgg rek te Yàlla tax.
Am na cër bu ko Yàlla jox ci les influenceurs, am na cër bu ko Yàlla jox ci mag ñi fi nekk, am na cër bu ko Yàlla jox ci ndaw ñi fi nekk. Xale bu ndaw bii di Modou Amar mii ñu ma tuddee, heure bu yeewoo day jàppal Wally ci télé bi te mënut a wax. Bëgg na ko. Kon moom il fallait que kon ñi nga xam ne moo leen di li ñoom ñooy liggéey at moom, ñu xoolaat mbir mi, defaraat mbir mi. Lettre bi nag mu gaaw recevoir lettre bi, tontu ci lettre bi, ñu appliquer loolu, ndax lu am solo la. Beneen bi mooy sëñ Kali, Wally nit rek la mën a doon te nit la. Nit ku nekk tamit day juum, waaye am na ñoo xam ne ñi ngi kër Wally, dëgg rek la ñuy wax Wally. Damay dëgg des fois ñu naan gars yi àndal Wally duñu wax Wally dëgg. Déedéet, dañuy wax Wally dëgg, dañuy waxtaan ak moom, ndax nit booy àndal moom da nga koy wax dëgg, te dëgg googu day tax moom mu fonk la. Benn ci ku naan Baara Diouf imaama, Baara Diouf moo jiitu Wally ci showbiz, jiitu ñoom Omaro, ñoom ñëpp ci showbiz, te pourtant bu waree waxtu Wally dëgg day toog at moom, waxtaan ak moom, wax ko dëgg. Njoogu Mbay kazalika, Maodo Mbaye ba ci dogo, ñooñu kazalika dañuy wax Wally niñ ko war a wax, ba ci ay ñoom tumaani. Kon bu may dégg ñu naan waa kër Wally yi duñu wax Wally dëgg, bien sûr dañ koy wax dëgg, dañ ko dul waxee dëgg ci public wala nangam, ndax kilifa boo koy waxtaan moom doo ko boo koy wax dëgg doo ko wax ci public. Te man jàpp naa li ñu waxtaan fii yëpp waxtaanuma pour wax Wally dëgg, déedéet. Dañuy waxtaan ci ni nga xam ne moom la war a doxee ak liggéeykat yi niñ naka nañ war a doxee, parce que ci mbedd mi lañu partagé affaire yi. Bëgg tamit yee sénégalais yi nga xam ne chaque jour dañ naan Wally staffam baaxut wala Wally ay xaritam duñ ko wax dëgg. Déedéet, déedéet, dañuy waxtaan at moom, te moom Wally daa bëgg ku koy wax dëgg, ndax nit ku dëggu la. Kilifa nag day faral di am ñaar. Kilifa day am xarit bu koy wax dëgg, am xarit bu koy indil ay xibaar, am xarit bu koy wax ay fen. Ndax dégg nga ma? Kilifa day am ñett: xarit bu lay wax dëgg, xarit bu lay indili xibaar, ak xarit bu lay fen. Ndax xarit bu lay wax dëgg daa am foo xam ne foofu ngay toogal moom pour waxtaan ak moom dëgg rek. Xarit bu lay indili fen nag day bëgg li xew ci dëkk bi fen, muy ñëw di la fen naan la délégué day waxal na la lii, délégué waxal na lii, moom mu xam lim xam toog ci di jàng yow ki nga doon. Xarit bu lay indil information mooy koo xam ne tey day dem ci garan place yi, dégg fa ay wax wala gis fa nangam, ñëw ci moom di ko wax, ndax mu xam li xew ci dëkk bi. Wally il est très informé, moo gën a informé Bassirou Diomaye Faye. Il est très informé, moo gën a informé jëm Bassirou Diomaye Faye mii di président. Yaa ngi dégg? Mais nag dafa am ñoo xam ne danoo jàpp Wally te Yàlla tax, sëñ Kaliphone. Am ñoo xam ne dañoo jàpp Wally ngir alalu àdduna, am ñoo xam ne dañoo jàpp Wally ngir ay way, am ñoo xam ne dañoo jàpp Wally ngir ak mbaaxam, am ñoo xam ne dañoo jàpp Wally ngir ay waajuram. Man nag duma fekk man délégué ku ñëpp di jox toor ma koy fréquenté, xalaatuma ko sax, ndax sama dere yàqu. Waxin laa wax, ndax dégg nga fi ma waxee. Man délégué du ma fekk ku ñëpp di jox toor ma lay fréquenté, ndax sama der day yàqu. Ndax ku ñëpp di jox toor boo ko di fréquenté, bu yàggee dañ naan ah kon kii moo koy dooleel. Ndax fi ma waxee dégg nga ko, sëñ Kaliphone, yaa may dégg? Ku ñëpp di jox toor, ku ñëpp di jox toor boo ko di fréquenté, bu yàggee dañ naan kon kii moo koy protéger ci li muy def.